Auzubillah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñuy topp ci Makka TV Asraarul Quraanul Karim, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di bëgg bu baax, di kontaan ci topp gi ak bàyyi xel gi. Comme nañ koy baaxoo rek, waxtu xam ne jot gi may nañ ko, ñu ñëw jox leen ay sirru waaye ay secret yu am solo lool yu bàyyi ko ci alquranul karim. Ñu fas yéene indi sirru bu am solo muy ismulal asim bu gaaw lool ci def nit ki mu nekk borom alal, maanaam mu nekk ku doon ku riis, nekk ku am wërsëg ci diir bu néew. Yaa ngi koy liggéey ci diirub 40 jours, maanaam 40 fan ci kàttanu Yàlla. Boo ko defee, sunu borom subhanahu wa taala ci tabeem ak mbaaxam dana la may nga doon ko tabe, dana la may nga doon ku riis, waaye ko xam ne borom alal ngay doon ci boo ko defee nii ma la koy waaja waxee. Dangay faral di ko sikkar tur wi bis bu nekk. Bu la neexee nga jàpp benn ci julli juróom yi, julli bis bi. Bu la neexee nga jàpp ko suba wala tisbaar wala tàkkusaan wala timis wala gee. Julli bu la ci neex rek, boo ci gën a yaatu ci sag jot, mën nga koo jël di ko sikkar, maanaam di ko wérde tur wi. Bu la neexee tamit, boo jàppee ba pare, bala ngay julli nga def ko, maanaam boo jàppee rek daal di ko cay teg, door a dem julli ji. Bu la neexee mën nga ko jàppoo noonu, bu la neexee mën nga ko jàppoo ba'da salaat, maanaam ginnaaw bi nga jullee ba pare. Léegi danga koy sikkar nag 1060 nga koy sikkar, 1060. Turi mooy yaa aniyu, yaa aniyu moom ngay sikkar 1060, jàpp ko ci benn waxtu julli ci diirub 40 jours. Ku ko def ci kàttanu sunu Borom subhanahu wa taala, Yàlla dina ko wërsëgal, waaye Yàlla dina def mu doon borom alal, dana am xiwal lool daal, ba yëg ni am na xiwal. Di nga gis changement bu baax baax ci wàllu wërsëg. Nekk na lu am solo te wér lool. Ñu joxoon leen ko li ci la di wax rek ngeen gën di wéy di abonné wu, waaye partage vidéo yi mbokk yi, ngir ñëpp mën di ci jot ci jariñu. Dina wax ni am nañ fi ay jaaro bayre, am nañ fi téere lasraar. Téere bi am na PDF, mën nga ko am ci sa WhatsApp incha Allah rabbi. Bu la neexee mën nga am téere bi, jëmmi téere bi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci topp gi, di leen jaajëfal bu baax baax. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.